وشرفا إلى الملتقى أوصل سرورا وخاتما ومن تخاب الخدمة والتعظيما. أقول إلهي سل يعني وسلما على الملتقى بالإذن مندوب قولي.
Siyaare sa wayjur wu tedd bu baax bi fi jóge, di nekkoon jotaay sëñ Modou Moustapha te taxaw la ko siyaare, di ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem. Yow mii mu fi bàyyee tam, Yàlla bàyyil nu la fi ba nga yeggale liggéey yëpp. Waaw, loolu daal moo kii. Ndax sëñ Amane Ndiaye Nguerane mi sax la dongoy jox kàddu gi mu war a yeggale li ci des, waaye li ci des rek damay sant sama doom yi ak sama sët yi ak sama jarbaat yi ma àndal, di seen magum taalibe, ñu xam ne ci àll bi laa nekkoon ak ñoom, sama dund gi yëpp ma def ko ci. Moo tax ñu jiital ma ci lii. Ma bëgg nag nga ñaanal ma leen, boole ma ci ñaan gi ak mboolem ñu fi teew ak ñi ñëwul, Yàlla gën leen a taxaw ba li ñu bëgg lépp suñu borom mën a leen ko. Ndax man li doon sama yéene rek dañ koo yeggale, ndax man ak taalibe rek ci laa mas a ne, ndax 1963 laa tàmbali ci daayira yi, ñoom na ñu ñëw jël relève bi, li tubaab di wax relève. Loolu nag dama leen ci sant di la ko seereel, yow mi bëgg nga defal ma ci ñaan. Li ci des sëñ Amadou Ndiaye dana ko yeggale incha Allah, su ko defee itam.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Moustapha, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu njaboot kii nu àndal, ñuy wuyoo ci fédération Nihmatu Rabbal Alamin, di njaboot goo xamante ni ci bunti kër yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi lañ bàyyi ko, nekk ci bitim réew di fa yëngutu, di fa daan seen doole, waaye ñu boole seen bopp, tudd seen bopp fédération Nihmatu Rabbal Alamin, liggéeyal sëñ Moustapha, àndoon ko ak sa waajur wa. Ñi fi teew nag dañ fee wuutu mbooloo mu bari, ndax ñi fi teewal États-Unis d'Amérique ñu ngi fi, ñi fi teewal Italie ñu ngi ci biir mbooloo mi, ñi fi teewal Argentine ñu ngi fi, ñi fi teewal Côte d'Ivoire ñu ngi fi, ñi fi teewal Mali ñu ngi fi, ñi fi teewal Allemagne ñu ngi fi, ñi fi teewal Portugal ñu ngi fi, ñi fi teewal France ñu ngi fi, ñi fi teewal Mauritanie ñu ngi fi. Ñu lay ziyaare li nga xamante ne ni yaag ñoom yéen a ko bokk, muy kilifa gi fi bàyyi ko di Sëriñ Ahmadu. Ñuy ñaan sun borom yokk yërmandeem foofee mu nekk ca barsaqul Muhammad yi, mook maam yi ak bàyyi. Di ziyaare bu baax, di la ko masaw. Lu metti la, waaye lu woyof tooy la, ndax ki koy def li muy def sañ na ko, muy sun borom moo ko fi indi woon ci coobareem, moo ko fi jëlewaat it ginnaaw bu ab liggéey mate. Ñoom nag ñu laxasaayu woon ànd ak moom liggéey boobu diirub li mu nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, doon daayira boo xamante ne ni seen yitte jëpp moo doon lëkkale seen bopp, ànd takkatoo nekk ci gannaaw sëriñ bi. Lépp lu mu sémbal yoon wi mbaa mu sémbal ko sëñ Moustapha, def nañ ca la ci seen kemtalaayal kàttan. Loola nag ñoo ngi la koy seereel, di la seereel itam seeni cant ci moom, ndax seen kilifa, waaye defoo woon na leen, daana leen defloo itam, defoon na leen ci boppam itam, daana leen déglu ci lu bare bari, ngir li ñuy def loolu moo doon yitteem. Ndax sëñ Moussa mi moom kër gi moom li mu waxoon mooy li ngeen bëgg te mënu leen koo ñàkk, mi ngi suñ borom jox ma, ma téye ko ci sama loxo, waaye li fekk boolewu leen seen bopp duma leen ko jox. Loola bokkoon na ci li leen gën a posé ñu takkatoo boole seen bopp. Waaye lan mën a kas néew itam ci seen wërsëg ñu di ko dajale, di ko teg ci loxol sëriñ bi, mu leen koy tegal ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne ni moom la nekkoon ci bunt.
Kon ñu ngi lay seereel seeni ngërëm ci sëriñ bi, ndax ubbiloon na leen bunt buñ mën a liggéey la Yàlla ci biir kër gi. Ubbiloon na leen itam bunt boo xamante ne ni bunt bu yërmande la, ndax sëñ Moussa daana wax ni war ngeen a sant Yàlla bu baax, ndax boole naa leen ak ñoo xam ne lu ngeen jëf, lu jëf ju tuuti tuuti ñu nangu ko. Loola seenum xel daloon na ci moom bu baax a baax, ci ni mboolem lu mos a jaar ci loxoom te bàyyi ko ci ñoom, defal na leen ko foo xamante ne ni bu ëllëgee buñ janloog pay ga danañ ci am kersa, ndax ci yoon wi rek la ko delloo. Loolu ñu ngi la koy ziyaare bu baax a baax, di la ñaanal nag yow sun borom guddal saw fan te wéral saw cër, barkeb Sëriñ Tuuba. Di ñaan sun borom mi nga xam ne dara tëwu ko, la mu aada woon ak noonu daa fa jaar ak nun, Yàlla na fa sun borom jaar ak nun. Te mooy maa nansakh min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Sun borom nee na lépp lu ma jële fi barab danaa fa indiwaat lu mel ni la ma fa jële woon wala lu ko gën. Te noonu la aadoo woon ak nun. Bi Sëñ Tuubaa demee, mag ñëpp dañuy àdduna tukki na, waaye diir bu néew la fi Sëñ Muusaa def, ñëpp seenum xel dal, ñu xam ni mënta ñàkk. Mel na ni ak dikkam mënul woon a ñàkk, ndax bari na lu taxaw ci yoon wi loo xamante ni nii moo ko taxawal. Bu mu demee mag ña jaaxle googa dal na leen ci sëñ Cheikh, waaye bi sëñ Cheikh Mbacke ñëwee itam dafa mel ni mënu fi woon a ñàkk a jaar. Loolee suñ borom aada woon ak noonu nag, noo ngi koy dagaan ci barkeb sëñ Tuubaa, mu feeñal ko ci sa jëmm. Lu waajur wi tàmbale woon, Yàlla na nga ca def ba def ci lu kawe sa njort, te ànd ko ak bokki taalibe yëpp. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Ñoom nag ñoo ngi feddali seen wëllëre woow yi ñu seqoon ak sëriñ Ahmadou. Sëriñ Ahmadou dem na dëkkaale ja ak boroomam, ñoom ñoo fi des. Fas nañ yéene di ko sàmm ba keroog ñu di ko fekki. Duñ tasewaat ak moom mukk di am kersa ci sa diggante ak ñoom, ci luñ la def mbaa luñ la wax. Lépp loo ne daal buñ ko yëgee, luñ ca man daanu ko def. Moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam taxawaay la. Fas nañ yéene kóllëre googee du dagg ci moom, ndax sëñ Moussa daan wax ni bu leen tas yaakaar, bu leen fecc kóllëre. Te yaakaar yooyu ñu fedd fasante woon ak sëñ bi ak kóllëre ga, fas nañ ko yéene sàmm ba bañ koy fekke. Loolu lañ waxoon ni buñ dikkee naa la ko jottali. Waaye ñoom ñoo fi teewal nag mboolem mbokk yi nga xamante ne ni tudd naa leen. Looloo tax sax ñu di ko jël ci image bi, ngir bëgg bokk yooyu buñ ko gisee xam ni seen bokk yi nekk fii teewaloon nañ leen ci barab yi. La ci des doon ñaan ñoom ñëpp ci maase. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Sëriñ bi it waxoon na ni bu mbooloo mi yembee naa leen tontu ci kàddoom. Moom it mu wax ni mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi leen di gërëm itam ci jëf ju rafet ci nga xamante ne ni moom ngeen jëf. Ndax bu ngeen yemoon ci sëñ Cheikh Madina dana doy sëkk, ndax ñoom ñëpp mooy seen kilifa, te wóor na ko ni jaar ngeen fa. Nee na loolu mi ngi leen ciy sant ci jokk gi nga xamante ne ni yéen a ngi koy jokk ak kóllëre ba tax ngeen bàyyi ko ci biir dëkk ba àndandoo ñëw. Bu ngeen yabaloon kenn it dana doy sëkk ci moom. Bu ngeen waxoon Aliou Guèye ni ko neel sëñ bi nangam wala Axma Fall mi it dana ko doy sëkk, ndax dana ko wóor ni li ngeen wax dëgg la ci yéen. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi tax ngeen di ko def, yal na leen suñu borom gàttandu, defal leen tawféex ci liggéey bi. Yal na Yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër. Fas na yéene daal, xëy na la sëñ Axma doon man du ko man, waaye nag am na yéene bu baax a baax fu mu leen féete woon mu féete fa. Waaw, te am na yaakaar ne suñ ko ñaanee suñ borom, suñ borom dana ko noonu, ndax dañoo jaxase ak Yàlla. Yàlla nag boo jaxasee ak moom, boo ko woo mu wuy la, boo ko laajee mu jox la. Waaw, du seen doole bopp lañ ci yaakaar, waaye doole yi kenn rek lañ ci yaakaar, muy sëñ Tuubaa. Te sëriñ bi moom daana wax ni képp ku jub may sa baay, ku jub rek may sa baay, te am nañ yaakaar lool ci moom. Yéen it ngeen ñaanal ko suñ borom musal ko cim dog te àggale yan bi. Mbokk yi nag loolu rek lañ doon taxawee. Ndigal li leen sëñ Axma mujj jox mooy yeesalaat kër ga, miir kër Daaru Xuddoos gi. Loolu itam boole woon na leen ak sëñ Ousmane, mu doon jëwriñi liggéey ba, ba defoon nañ études yi ci war, ba defar plan ba, ba defar budget ba, waaye sëriñ bi Yàlla dogal tegu ci bëtam. Loola itam xëy na loolu la soob suñ borom, loolu moo neex Yàlla, moo tax na nga ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm. Biñ demaatee sëñ Cheikh Madina yeesalaat na leen loola, ni leen loolee sëñ Ahmadou defoon amut lenn lu mu ciy dindi. Loola itam fas nañ ko yéene continuer, ñaanal leen suñ borom defal leen ca ndam te mu àgg ba songaat yeneen yu baree bari. Bisub sëñ Tuubaa bi it, Ashirina Muharram it, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca barab ya nga nekk ñoo koy taxawee di ko dundal na ko sëriñ bi bëggee woon.
Loolu itam nga ñaanal ci lépp luñ ci yéene rek, suñ borom nangul leen ko te defal leen ci lu kawe seen jot. Ñoom daal ñu ngi sant bu baax a baax. La doon seen yéene nag mooy liggéey bi noppi ñu teg ko ci loxol sëñ bi, waaye li soob suñ borom, te lu soob Yàlla rek loola neex nanu, ndax coobareem rek lay doxe te li ko neex rek lay am. Ab mën naa def lu metti nag, waaye def lu gënut. Waaw, kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, yal na Yàlla sàmm la, àggale liggéey bi. Bokk yi, lii lañ waxoon ni naa ko jottali ci seen tur. Ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على المصطفى أبقى سلامي مكمل مع الآل والأصحاب بمن له. إلهي إلى المختار بما كان مسرفا، وسلي بتسليم عليه وشرفا إلى الملتقى أوصل سرورا وخاتما ومن تخاب الخدمة والتعظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barakatu Cheikhul Khadim. Sëriñ Cheikh, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay jottali ab nuyoo bu jóge ci bokki talibe yi ñu àndal, muy daayira wala fédération Ni'matu Rabbal Alamin, muy njabootuk Daarul Xuddus gi nekk ci biti, nekk ci bitim réew, ñu boole seen bopp ci ay barab yu fasantikoo, doon ñëw di jokk seenu siyaar, di la ziyaare itam sun kilifa gi nga xamante ne ni moo fi bàyyi ko, di ñaan sun borom yokk yërmandeem ci moom ak njëggalam. Yow mi ko fi wuutu it, ñuy ñaan sun borom guddal saw fan te wéral say cër ba li nga yéene nga def ci lu kawe sa njort. Barakatu Cheikhul Khadim. Yàlla na nu sun borom wan kiimaanu gudd fan sa jëmm te mu ànd ko wér. Barkeb Sëñ Tuuba. Bokk yi teew nag, ñi fi représenté États-Unis d'Amérique ñu ngi fi, ñi fi représenté Italie ñu ngi fi, ñi ci représenté Argentine ñu ngi fi, ñi fi représenté waa Côte d'Ivoire ñu ngi fi, ñi fi représenté waa Mali ñu ngi fi, ñi fi représenté Allemagne ñu ngi fi, ñi fi représenté Portugal ñu ngi fi, ñi fi représenté France ñu ngi fi, ñi fi représenté Mauritanie it ñu ngi fi. Ñooñu ñooy ñu jot a gindikoo ci boole seen bopp doon wenn say, fas yéene doon jumtukaayu kër gi. Waaye ñu ngi occasion itam di yëgalaale mboolem taalibe bu aju ci Daaru Xuddoos te nekk ci biti, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Ak beneen réew boo xamante ni tuddaale wuñ ko te njaboot gi ne fa, ñu wax ni ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Ñu ngi fedd li itam buumuk cofeel gi nga xamante ni seen waajur yi ñoo ko jaayante woon ci buntu kër yu fasantikoo ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye ñoom ñu gis ni li bëgg-bëgg boroom kër gi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy njaboot gi booloo doon benn. Te loola yéen ñi ko fi wutu, loola mooy seenu bëgg. Ku dégg seen kàddu, lool moo ciy jib. Ku topp seenub joxoñ itam, loola rek lay def. Ñu fas yéene ñoom loola kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ca man. Ñu yàgg koo def ci jamonoy sëñ Aliou ba ci jamonoy sëñ Xaadim, waaye ci jamonoy sëñ Axma nag la leen wax ne leen bu ma sañoon benn benn yi kenn ku nekk di ñëw ngeen boole ko mu doon benn, ndax yéen a bokk benn jëmuwaay, bokk jenn yitte. Ñoom itam loolu doon seenu bëgg, ñu sawar ca ba dox ca ba tënk ci li Ñoo ñëw tey di jokk seenub siyaar ci yow, di feddali itam buumuk cofeel ak buumuk wëllëre ak jaayante googee seen waajur yi jaayante woon ak Sëñ Tuubaa ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñoo ngi feddaliwaat loola. Di ñaan it nga ñaanal leen ci barkeb ki nga fi wuutu, sun borom jàppandal seenub liggéey, sun borom guddal seeni fan te yaatal seeni wërsëg, ba li ñu yéene ci kër gi sun borom defal leen ci lu kawe seen njort. Te loolu rafet nañ ci njort bu baax a baax. Ñuy wax ni ñoom day yenn yitte rek lañ am, mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Dañuy jàpp ni sëñ Moussa mbub moom soloon moo tudd Ahmadul Muxtaar, tey mbub moomee la summi tudd Cheikh Madina. Mbub ma rek la solaat, jenn jëmm rek fi nekk, jooja rek la ñuy xool. Seen pas-pas ak seen yitte dara du ca mejj. Bi ñu mujjee siyaar Sëñ Axma itam ci la leen jox ndigal muy yeesalaat kërug Daaru Xuddoos gi, muy miir ba wàccaay ya ca waroon lépp def nañ ko. Muy woo ab architecte mu xool miir bi, defal leen plan, defal leen itam budget. Loola itam mi ngi nii ñu indaale di ca déglu rek sa ndigal. Biñ koy defit sëñ Ousmane la leen booleel, mu leen doon taxaw. Bi ñuy ñëw itam yëg na leen, ne leen dem leen, yéen a ma demaale, ndax moom it ndigal rek lay déglu. Kon liggéey bi mi ngi nii ci ay kayit. Seen yitte itam mooy fas yéene bu ñu fi jógee lépp lu koy yéwénal, seen doole du ko fekke, seen xel du ko fekke, seen xam-xam du ko fekke, seen am-am du ko wuute. Te fas nañ ko yéenee defee noo xamante ni dana méngoo ak ki ñuy tudd ci barab bi. Waaw, ñu ngi feddali daal seenu jaayante bu baax a baax. Fas nañ yéene daal doo leen seen mukk ci lu Yàlla tere, doo leen seen itam ñu la jël kenn ci alalam, duñ fi sëgg mukk itam jóge fi darub gor yàqu. Loolu moom ñu ngi la koy seeral. Njaboot lañ daal goo xamante ni nii moom fañ leen joxoñoon foofa rek lañ joxoñ. Ndax bokk na ci dénkaane sëñ Moussa yu mujj mu wax leen ne leen képp ku ngeen mënta jaamuloo Yàlla, mën leen a tax mu lëggeel Yàlla, na ngeen génn ci moom. Su ngeen ko defut bis dana ñëw nga ni siiw a génn ci moom mu tëla ticc. Nee na loolu nag moom fu ñu mën di jëm danañ ko yóbbaale. Jaamu Yàlla ak liggéey lu lew lu ñu yore seenu njaboot, luñ joxe addiya ak luñ taxawoo kër gi, loola rek leen tax a génn. Te suñ ko mënoon a am fii it duñ jëli seeni bagage, dañ leen koy yónnee. Loolu itam ñu ngi koy dagaan, fasal leen ko ci ñaan gi suñ borom defal leen wërsëg wu yaatu wuñ mën a toogee. Ndax buñ sañoon saa yoo gestoo gis leen, booy soññee ñu jóg, booy tege teg leen, yow la ñuy déglu. Loo wax mën naa ne, te loo santaane dees na ko def. Waaw, loo wax rek mën naa nekk, te loo santaane mënees na ko def. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko, Yàlla na nu wan kiimaanu gudd fan ci sa jëmm. Kàddu yooyu lan waxoon ne naa la ko jottali ci turu daayira Nihmatu Rabbal Alamina, moo lëkkale mboolem njaboot gi nga xamante ni ni ñoo nekk ci buntu kër yu fasantikoo ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha te nekk ci biti di daan seen doole. Daayira boobu bi moo leen lëkkale, jenn jëmm rek lañ. Waaw, benn xol lañ am, benn yëg-yëg lañ am, muy sëriñ bi rek lañ gis, ci lañ dox jëm, amuñu soxla ci leneen. Loolu daal lañ waxoon ne naa ko yëkkati sa kanam. Su ci amee lenn lu ci manqué, xëy na sama manqué la ak matadi, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Katu ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalal sëriñ bi. Day def ne wax bu dikkee mënta ñàkk tont, waaye li mën jaay wax mënta am ko tont, ndax li sëriñ bi waroon a wax wax na ko ci biir wax ji, waxaane ngeen ko itam. Mi ngi sëriñ bi ne mi ngi leen di jàll kilifa gi ma xam ne moo ko yéen ñeena ko seqoon, te sama borom jële ko fi. Ñu ñaan sama borom dajale ko la ko gënal lépp la ngeen doon liggéey ci moom it, sama borom téyel leen ko, dencal leen ko foo xam ne du fa yàqu. Di leen santit ci àndi nu ngeen àndoon ak ñi ko jiitu woon, te lépp mu dégg ko te xam ko. Nee na mi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sant Te ñaan sama borom mi nga xam ne jeexalul dara te kum dimbale dootoo lot, mu yëkkati ndimbalam jëme ko ci yéen ci daraja Cheikh Moustapha. Dégg na it li ngeen wax, gëm na ko itam, ndax yàgg na leen dégg keroog bi fi sëñ Aliou jógee ba léegi, ni ngeen daa liggéey ci kër gi li jiitu woon sëñ Aliou yëg na ko. Bi fi sëñ Aliou jógee te ngeen def kuréel yooyu jëme ko ci moom it yëg na ko. Fu ngeen ci mas a toll yëg na ko. Ba bii ngeen mujj a toog sëñ Ahmadou Mokhtar, li mu wax yéen dégg na ko te yëg na ko. Te nee na mi ngi xam ne kër gi amul ñaari kàddu, amul ñaari bëgg-bëgg, benn bëgg-bëgg rek la am, mooy sax ci jaamu Yàlla ak jub ak ne ca lañ war a ne ak yaakaar Cheikh Moustapha ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Ci loolu lañ nekk, ñu ko jiitu woon ci loolu lañ ne, loolu ngeen ànde woon ak ñoom. Nee na fas na yéene loolu lay ànd ak yéen. Mi ngi ñaan nag ci barkeb Sëñ Bamba mi nga xam ne moom tëlewul dara te moo tax ngeen di toppe la ngeen bëgg, sama borom ma ko yor mu defal leen ko ni ngeen ko bëggee. Ndigal lu ngeen jote te jotoon ko ci ay kilifaam, mu dox ba agsi ci moom, ndigal loola nee na wéyal na ko, ngeen seet nu mu war a amee ngeen amele ko ni. Am xelam dal na ci yéen, njortam rafet na ci yéen. Li mu bëggoon it def ngeen ko, mooy wan ko ne ko benn lan, bennoo nan. Ku bokk ci kër gi ak yaakaar Cheikh Moustapha, foo mën a ne digal na la benn googu ak ànd gi nga dugal ci sa loxo te ne ci danga ca war a nekk. Ndax loolu mooy doxinu lislaam, mooy doxinu ak taalibe, te mooy doxinu Cheikh Moustapha daa santaane naka jëpp, mooy bennoo te nekk benn. Kon bennoo gi ngeen def ñëw teew ci kanamam, ña ne ci bitti te ne ci fa ak yéen te defu ngeen ko, ne maa ngi koy digal ñëpp ñu maase def ko, ànd ak yéen ci lii ngeen di def, liggéeyal Cheikh Moustapha ci kër gi. Loolu leen si Ahmadu santoone te ngeen nangul ko, ngeen nangu ko gu wéyal na ko. Na ngeen seet nu mu war a amee te mën naa amee te du doon ngaañ ci yéen, ngeen taxaw ci ba mën a am na ngeen ko bëggee. Du ngaañ ji jubluwu ci muy gaañ kenn, dafa xam ne ay murit ngeen te yéene ngeen am ak jëf. Mu bëgg nag kenn ko la nga cay jëf, nga jëf ko sa teeyu bakkan ak sa sago ak na nga ko mane, ndax mooy tax nga am ca ngërëma Yàlla la ngay wut. Sëriñ Mbacke Madina waajuram de, waa Ndakaaru mas na dajale ab daayira yëkk lu ma ni 4 million. Bañ ko tegee ci loxoom, daf maa wax ne ma wax leen na leen lii ñu ma jox te jox ma ko mu jóge ci ñoom, man ñi ko jox bu ëllëgee dañu ma laaj nu ma ko def. Waaye nañ xam ne fas naa yéene jox gi ñu ma ko jox, su ëllëgee bu ñu ma ko laajee, su ma ko nettalee du ma am kersa, ñoom ñu ma ko jox duñu am kersa. Ne yoon woowu waajuram awoon nag ci luñ ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ci yoon woowu lay amul beneen yoon. Waaw, ñaanul Yàlla dana ñëw ci moom lu jëm ci Sëñ Tuubaa te jëmewu ko ci lu Sëñ Tuubaa di gërëm, ñaan ko Yàlla. Kon nag na ngeen xam loolu te xam ne fas na yéene ànd ak yéen, lu ngeen nekk mu nekk ci ak yéen, mu jiitu ngeen topp ci, mu ànd ak yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal Cheikh Moustapha. Ñu ngi ko ñaan ki jeexalu dara di ko ñaan mu may ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.